Tax ñu tegoon ko loxo aussi.
Mais xam nga, moom aussi, il n'est pas n'importe qui dans ce pays, Fatima. Tey ku ñuy rëbb di kàmbal, da nga war a moytu. Tey, depuis démb ci guddi, le article 61 bu code électoral entré en vigueur, que ni dañuy aaye bépp tournée à caractère économique, social, politique ci gox goxaat. Te tey Bougane loolu la def. Léegi nag man damay samp laaj: est-ce que loolu ñu ko appliqué tey, est-ce que appliqué nañu ko itam yeneen leader politique yoo xam ne dañoo def comme li Bougane def, nga xam ne démb la affaire bi entré en vigueur ba fii ak un mois laataa ñuy dugg ci campagne électorale? Loolu question bu ma samp la. Te gis nga, dama jàpp ni tey kenn ku nekk da nga war a respecter li la yoon may, li la yoon mayul nga bàyyi ko. Acteurs yi, kenn ku ci nekk nga dox li nga war a doxal, parce que instant bi ñu toll nii, mën nga def visite de proximité, mën nga def ay porte à porte, mais am na loo xamante ne ni loi bi daf koy tere.
Mu ngi koy wax sax naan moom ñëwul woon pour politique.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Te wax nañu ni dañu ko jàpp ci manifestation non autorisée. Ci vidéo yi aussi ñi ngi gis muy wax ni bu fekkee da ngeen may jàpp, jàpp leen aussi les 500 personnes yu nekk foofu. Mais encore une fois, ma koy rappeler ni moom ak ñooñu duñu benn. Moom, il aspire à diriger ce pays. Donc war na mën a moytu lépp loo xamante ne ni daf koy gàllankoor, parce que moom tamit mi ngi dem di tibbi ay tànk. État bi aussi tamit, en l'occurrence peut-être les autorités yi nekk ci sur place, bu ñu gisee loo xamante ni tamit nekkul en règle, mën nañ ko reprocher, te loolu c'est à éviter. Xam nga, instant bi nii dañuy jëm ci élection locale, te encore une fois, le dernier mot revient à la population. Nañu dal te tey te xam ni affaire bi koñ ak koñ la. Li may saluer nag peut-être ci attitude Bougane mooy bi ñu ko jàppee, parce que dañoo gis ne fii aussi les leaders politiques, koo ci jàpp mu takk rajo yi minute ak minute, mbir mi wër réseaux sociaux yi, say militants commencé di génn, alors que loolu nekkul posture républicaine, parce que dëkk bi aussi tamit ku ko bëgg a jiite dafa am noo war a taxawee.
Mansour, deux mots par rapport à situation bi. Gis nga ne moom dem na, waaye dafa mel ni dañoo jaawale njiital mouvement Gëm sa bopp ak bu Sen TV.
Jàpp gi moo dul yoon, jàpp gi moo dul yoon. Fan yi yëpp Bougane mi ngi ci àll bi. Mais kenn yëgu ko woon. Man mii di wax ak yow yëguma ko woon, yow yëgoo ko woon, ñi bari ci dëkk bi yëguñu ko woon. Lan moo xamal li ñu ni Bougane a nga Sédhiou? Ñoo ko defal promotion. Yow ko Bougane nekkul maanaam koo xam ne candidat la ci benn localité. Dafa jiite une grande coalition boo xamante ni bii am na fu ñu rejeté ay listam, am na fu ñu validé ay listam, am na ñu dem ci listam ci élection sax te xamu leen. Demee ak caution. Il a le droit déplacé wu dem nemmeeku leen. Xëy na comme ni Ndeye Dimee wax, bu fekkee loi bi dugg si na te joxuñu ko sañ-sañ, mënoon na leen demander ni bu leen def rassemblement. Naa gisante ak responsable yi, mais jàpp gi moo mën a ñàkk. Gis nga, da lay wóor ne ñu doon jàpp si Bougane sax sawaruñu ci liñ doon def. C'est-à-dire que mooy defal nañ ko benn promo boo xamante ni bi yokk nañu doole listam ba nga xam ne fa la nekkoon ci diwaanu Sédhiou. Mais dëkk boo xam ne jàpp rek duñ la rappeler à l'ordre mukk, mais duñu la woo ni la sëñ bi li ngay def sañoo ko. Waa ji ni ko Mbuur bi préfet bi ne bu gars yi Bougane bu mu dugg ci quai de pêche bi, mooy préfet bu Dakar bi tey Tine moo nekkoon Mbuur. Bu mu dugg ci quai de pêche bi. Bougane foncé ne damay dem def nii dem, police commissaire bi dafa ñëw ni ko bul dem, duñ la jàpp, mais amoo droit dugg, kon kilifa nga defal liñ la wax. Mais kooku responsable la. Waxtaan na ak moom, donte woon ni teewul am na ay policiers yi ko doon filmer. Ana policiers yi ñëw war a wax nit ki bul dugg fii parce que sama kilifa nee na fii dañ koy aaye ak di filmer. Xam nga dañuy, c'est-à-dire que ñun dañoo bëgg suñu police, bëgg suñu gendarme, parce que ñoom ñooy protéger suñu république. Mais politiciens yi ñu ngi xaajamal seen doxalin.
D'accord, jaajëf. Ñu wàddu nag ci li jëm ci wàllu opération bi ñeel distribution wu carte électeur yi, daal di nañu ko dool, nga xamante ne nag moo jukkee ci révision yu mujj yi ci wàllub liste électorale yi. Mu mel ni 3 fan la ñu door bile opération, waaye nag tey ji def nañ le point fële nga xamante ne moo di mairie bu Grand Yoff. Foofee am na ab commission. Mu mel ni nag nit ñaa ngi ñëw bu baax a baax di retirer seen ay carte. Ñu ànd ceeg Abdoul Aziz Sow da baax.
Ay carte d'électeur ñu teg leen ci taabal bi, rangé leen ci nu mu gën a rafetee te jaar yoon, lépp ngir yombal wërub carte yi.
Permettre électeurs yi ñi ñëw di jël seen carte, nga xam duñ fi def, duñ fi yàgg daal. Bu ñu ñëwee rek, bu ñu xoolee, ñu génneel la ko jox la.
Donte bàbbeekoo guñu ngir jël ci seeni carte, teewut nit ñaa ngi ñëw fii ci commission bi ngir jël seeni bos.
2 fan yi romb moom ñëwoon nañu, waaye ku bindu war a voter, war nga mën a jël sa carte voter, de sa devoir citoyen.
Raki Jaaw moom jot na kartam ba noppi.
Lépp di amee ci kanamu ku fi teewal Sénat.
Ñëw naa récupérer sama carte. Je vais voter à proximité, sama wetu kër.
Askan wi ñu sàkku ci ñoom ñu def comme Racky, dem jëli seeni carte ci bërëb yu ñu koy joxe yi.
Ñu jéem a ñëw jël si, parce que carte yi xam ne xëy na ñu ko yëgul woon, carte yi ñëw na, ñu bindu woon nañu xam ne carte yi ñëw na, ñu ñëw jël si ko quoi, waaw, ndax ñu mën a voter parce
Joxub carte yi dinañu ko woyandil ba ñu ne suba la élection yi. Yooyu le local ñu jàpp ko 23 ci weeru janvier 2022.
Jërëjëf Abdoul Aziz Sow Dabakh. Ñu ñëw ci pàcc bu mujj gi muy seen xalaat, ñu dem jëli ko daal dellusiwaat.
Waa D-Média, asalaamaaleykum. Waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waa nag doon indi ay laaj rek te ngeen bëgg ngeen leeral ma si. Waa Assemblée nationale nga xam ne pour waa Sénégal la, nga xam ne ñu fi toog si ñu ñun ñoo tax ñu toog fi. Damay laaj lu waral ñoom ku si jël kàddu rek ay français lay làkk mbaa muy làkk loo xam ne ñun duñ ko dégg, te ñun duñ sañoon, comme que ñun lañ fa toogal, duñ sañoon ñu déggul làkk yi. Te bari na Sénégal yoo xam ne koo ci wax déggul français, waaye am na ñu ko dégg nag. Duñ sañoon nag ku maam li ñuy làkk français ñu ko làkkal olof, maanaam loolu moom làkk ki ñu koy làkk lu ko waral la, loolu laa bëggoon a xam. Wala waaye laa ñoom français lañ fa nekkal wala ñan lañ fa nekkal daal, loolu damaa jaaxal loolu moo tax ma bëgg leen kaa laaj. Di sàkku nag ngeen leeral ñu si bu baax a baax a baax.
Question bi ma am ci mairie bu Dakar, monsieur Diouf Sarr, yow nga ne candidat nga, ñu jox la ministre bi gën a sensible ci Sénégal, muy ministre de la santé. Ngay gis chaque jour ñoo ngi kettal ay doomu aadama pour ñu faj leen. Ndax yow di nga mën a boole ministère de la santé ak ville de Dakar? Ndax loolu yow sa xam-xam dina ko mën a gérer? Ndax di nga ko mën a gérer en tant que li ñuy gis ci ministre de la santé? Donc nag, est-ce que yow di nga mën a boole ministre de la santé ak maire de la ville de Dakar?
Li ñu def Bougane sànq ci ngoon moom, ñëpp a ngi koy ñaaw. Sénégal ñëpp a ngi koy ñaawal. Mooy waaye nguur bi daanu moom noonu lay def rek. Nguur bi daanu moom day jàppaate rek. Ñoo lajjate nangu ñu dañoo lajj. Ñoo lajjate nangu dañoo lajj. Dira Bougane moom da leen di déranger, waaye mënuñ si moom dara. Ku Yàlla yëkkati moom da nga yëkkati si kaw. Bougane acca ca kaw ca kanam. Dara bul la kenn xoxotal. Nekk ci li nga nekk, li nga war a def def ko. Li nga war a nekk def ko. La jàpp tam da lay bàyyi. Da leen di déranger, dañ lay yàqal rek, dañuy yàqal sa yoon rek. Moo tax ñu lay jàpp ni ñëpp xam nañ ko, ñëpp a ngi koy ñaawlu nag.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam di leen wéy di ñu yónnee seen xalaat ci numéro boobu di affiché. Alors.